Xel mi rafet la, kàddu yi jub na. Yal na Yàlla mottalil la te lafal la cat, àggale la ci àggukaay ba ci barkeb Serigne Touba. Sëñ Modou Ablaye mii day kenn ci njabootuk sëñ Touba gi. Sëñ Abdou Dia Mbacke Doyoly maamam, sëriñ Dame Bousso maamam, mook sëñ Abdou Khader ñoo bokk maam, mook sëñ As Faleem Daaru Salaam ñoo bokk maam, moo képp ku ñu fi tudd ku baax rek ñoo bokk menn maam. Sëñ As Faale, soxna Faale mi ko jur, sëñ Abdou Dia Duyoolee ko jur, moo jur sëñ Ilimaan, mu jur sëñ Xaadim, mu jur sëñ Modou Abdoulaye Mbacke bi. Kon yaakaar naa ni ni ko waykat bi waxee ni ko Cheikh Abdou Dia yaay góor, Cheikh Abdou yaa wóor, kenn gënu laa foor. Sëñ Modou Abdoulaye mii kenn gënu koo foor, ndax maamam mooy borom Duyool yi. Kon yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéral la ci barkeb Serigne Touba. Daaru Salaam teew nañ ci, Mbàkke Mbusoobe ñëpp teew nan, ndax yow yaay Mbàkke Mbusoobe balay sa. Dañ lay jox kàddu gi rek. Wëllëre Sëriñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Ilimaan, sànq nii rek jox naa ko numéro ba mu woo ko, confirmé ni digganteem ak Sëriñ Xaadim lu wér la. Waaye li ci gën a doya di waar mooy mu ànd ak njabootu sëñ Sahin Mbàkke mi nga xam ni pencum sëriñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Ilimaan dafa nekk nii ci Ngiraaneen, pencum sëñ Muudu Abdoulahi Mbàkke nekk fii. Sëñ Muudu, ñoo ngi lay siyaar baax Mbàkke, am nañ mbégte bu baax. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéral la ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, monsieur le maire, bu ngeen àggee ngeen santal ñu ko. Mu mel ne tamit jataay bi mel na ni.